Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Kon mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di leen ndokkel ci way si bi ngeen way si. Comme niñ ko baaxoo nag, heure buñ tolloo, balaa ñuy def dara, dañuy def sunna Maulana Cheikh Ibrahim Niass, mooy ubbee ko lenn ci aaya Alquran, barkeloo ko.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون.
سيدي مولاي Thierno Ibrahim، تحياتي وأمنياتي الخالصة إليكم وإلى جميع من حضر هنا، مدعوا كان أو منخرطا بسلككم الأغر المنبثقة من الحضرة البوبكرية. أذاق الله جميع المتبعين بمشربكم الصافي من الحضرة الصافية. فالحديث إليكم أقول قول من قال: حدث السمع بالمحاسن منهم، فالحديث لنا نديم النفوس، فإذا سقيت منها بكأس زال عنك من العناء كل بأس. فقد ألفنا من أقوال Thierno إبراهيم وهو يصف الجماعة، وهو يصف جماعة دكار قائلا: إنها نبت ينمو ويتفرع وينتشر، وقد بات واضحا انتشارها في أفريقيا الغربية مع سيدي مبي ومن معه، وفي فرنسا مع جماعة تراب، وفي أمريكا مع جماعة ماما سك. هذا فقد قضى النبي صلى الله عليه وسلم صلاته يوما، ثم أقبل الناس بوجهه فقال: أيها الناس، اسمعوا واعقلوا واعلموا أن لله عز وجل عبادا ليسوا بأنبياء ولا شهداء، يغبطهم الأنبياء والشهداء على مجالسهم وقربهم من الله. رزقنا الله كل ما يرد من الشيخ إبراهيم محمود جالو، وزاد الجماعة بركة وتوسيعا. والسلام عليكم ورحمة الله.
Mourchid Thierno Ibrahim Mahmoud Diallo, permettez-moi de rendre un vibrant hommage à la jeunesse qui a su prendre de belle manière le relais des anciens. Et vous ne vous étiez pas trompés en déclarant que la Jama est une pépinière, car vous avez bien compris que la jeunesse est la communauté du futur. Aussi, vous avez su constituer une jeunesse bien éduquée et consciente que la louange se trouve dans le cheminement tel qu'évoqué par Cheikh al-Islam El Hadji Ibrahima Niass.
Dans son livre sur la levée des équivoques concernant la Faïda du Sceau Abil Abbas. Dans les temps présents où de déplorables erreurs déforment l'image qui devrait être celle de la religion, notre jeunesse a l'impératif devoir de faire en sorte que le musulman reste la vitrine de l'islam.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Ginnaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi salaa sallam, ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp, ku ci ne ci turam ak ci jëmmam. Thème bi nag, liñ ci waxoon mooy yar ci wàllu diine l'islam, ñi koy tuddee tarbiya.
Boo jëlee mbir, liggéey ko, ba mu mën a jëriñ, forme ba mu jógee, ba ñëw ci forme bi mu mën a jëriñ, Lii rek mooy tarbiya, du leneen.
Soo jëlee mbir, liggéey ko, ba mu mën a jëriñ, forme ba mu jógee, ba mu ñëw ci forme ba mooy jëriñee. Lii daal mooy tarbiya, du leneen.
Niñ koy defee, maanaam mbir yi nga xam ne ñu ngi koy jëfandikoo, muy ci weñ yi, muy ci der yi, muy ci tissu yi, maanaam muy ci ñam yi, Lu ci nekk dañ koy jël, liggéey ko, imma ci laboratoire, wala ci usine, wala ci atelier, wala ci waañ, ba mu mën a jëriñe.
Niñ koy defee, maanaam mbir yi nga xam ne ñu ngi koy jëfandikoo, muy sa weñ ya, muy sa der ya, muy sa tissu ya, muy ca ñam ya. Lu ci ne dinañ ko jël, liggéey ko, imma ci laboratoire, wala ci usine ba, wala ca atelier ba, wala ca waañ wa, Ba mu mën a jëriñe.
Lii yëpp nag, ay kéemtaan borom bi la.
Lii lépp nag, Ay kéemtaanu borom bi la.
Nee na rabbana maa xalaqta haza batilan, borom bi maanaam sàkkuma lii ci neen.
Nee na borom bi sàkkeewuma lii ci neen.
Wax na ni sanurihim ayatuna fil afaq, dinañ leen won suñ kéemtaan, suñ kéemaan ci gox yi.
Dana wax ne dinañ leen suñu kéemtaan maanaam ci gox yi.
Wa fi anfusihim, ak ci seen bopp.
Ba ci seen bopp.
Hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, ba mu leer leen ne moom Yàlla mooy dëgg.
Ba mu leer leen ne moom Yàlla rekk kat mooy dëgg.
Mag ñi nag ñu ne comme nii la ko Yàlla wax.
Mag ñi ne comme ni la ko Yàlla waxee.
Tabaraka wa taala.
Tabaraka wa taala.
Kon kay ci biir mbir mu nekk, am na ay kéemtaan, ay melokaan, yuy tegtal ne Yàlla kenn la.
Kon ci biir mbir mu nekk, am na ay kéemtaan, ay melokaan, Yuy tegtale ne Yàlla kenn la.
Arafa baaduhum wa arada an baad, mu xamal ñenn ñi, xañ ko ña ca des.
Mu xamal ko ñenn ñi, xañ ko ña ca des.
Inna fi xalqi samawati wal ard, bokk na ci mbindeef asamaan ak suuf.
Bokk na ci mbindeef asamaan ak suuf.
Waxtilaaf layl wa nahaar, maanaa jiwoo guddi ak bëccëg.
Juyaloog maanaam guddeeg bëccëg.
Borom bu ne la ayatun li ulil albaab, ay kéemtaan la, ay signe la ñeel borom xel yi.
Borom bi ne lii ay signe la, ay kéemtaan la ñeel borom xel yi nag.
Mooy ñan?
Mooy ñan?
Mu ne alladina, ñi mooy ñi nga xam ne.
Mu ne mooy ñu ñi nga xam ne.
Yazkuruna Allaha qiyaman, ñi ngi fàttaliku Yàlla buñ taxawee.
Ñu ngi fàttaliku Yàlla buñ taxawee.
Wa qu'udan, buñ toogee.
Ak buñ toogee.
Wa ala junubihim, buñ tëddee.
Ak buñ tëddee.
Yemuñu foofu.
Yemuñ foofu de.
Yatafakkaruna, ñi ngi xaatir.
Ñu ngi xaatir nag.
Ñi ngi xalaat.
Di xalaat.
Fi xalqi samawati wal ardi, ci mbindeefu asamaan ak suuf.
Si mbindeefu asamaan ak suuf.
Ñu naan rabbana maa xalaqta hada batilan.
Naan borom bi lii, naan borom bi lii sàkkee ko neen.
Subhanaka.
Subhanaka, sell ñeel na la.
Qina azaban naar, musal ñu ci mbugal jahannam.
Musal ñu kon nag si mbugalu jahannama.
Te tamit,
Te it nag tamit,
mbir yi Yàlla leen moom.
Mbir yi Yàllaa ko moom.
Doomu aadama bi, mbir la ci mbiru Yàlla yi.
Doomu aadama bi, Mbir la ci mbiru Yàlla mi.
Xalaatam yi, mbir la ci mbiru Yàlla.
Xalaatam yi, Mbir la ci mbiru Yàlla yi.
Jëfinam yi, mbir la ci mbiru Yàlla.
Jëfinam yi, Mbir la ci mbiru Yàlla yi.
Moom mi wax.
Moom mi wax ne.
Xalaqakum wa ma taamaluun.
Maa leen sàkk ak seen jëf.
Maa leen sàkk yéen ak seen jëf.
Maa leen sàkk ak seen jëf.
Mu dellu ne lillahi al amru min qablu wa min baadu. Baay Ñas ne barazat minha awalan hadratu Muxtaar ri aynan liha iha fa hiya ha ha. Mu ne weetaayu Yàlla boobu nga xam ne dara amagul, namm na wante joxeegul sax ndigal pour na mbindeef mi am. Mu ne la fa njëkk a soqe ko mooy la fa njëkk a feeñ mooy leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nekk nag jël melokaanu xadra bi nga xam ne foofu la soqe ko, di sabbal borom bi, di ko wéetal te dara amagul. Cheikh Ibrahim Niass ne nabiyun qabla al kawni, mu ne yonent bi lu jiitu mbindeef mi, waxada rabbahu, wéetal na boromam. Wéetal googu nag mu nekkoon di wéetal borom bi, te borom bi nekkoon ci wéetaayam boo xam ne bi dara seedewu ko lu dul rek moom ci biir wéetaayam mu buddi foofu ab leer. Leer boobu nekkoon nekkal ma xaqa Muhammadiya, muy leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Leer boobu nekk maanaam di sabal wéetaayu borom bi, ci la ko xëppee nag mayam yépp moom Yàlla tabaraka wa taala. Li nar a ñëw ci mbindeef yépp da koo dëxëñ ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga dégg ci nag ne lii Mooy njël beenu am-am. Moo tax Baay Ñas dellu ne nuuruhu, maanaam leeram bi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, awwalul wujud wujudaan huwa aslul usuli wal anjal. Mu ne leer yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy njël beenu am-am ci am-am yépp, mooy tamit askanu askan yépp. Mu dellu ñëw ci xadis moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne bi Yàlla bëggee bind mbindeef mi, dafa dindi ci leeram amal ma, dindi ci sama leer amal lépp lu dul man. Mu dellu ci beneen xadis, mu ne ana min Allah, man maa ngi soqeekoo ci Yàlla, wal muminin min nii, waaye ñi gëm ci man. Lii nag baax na mbokk yi bàyyi ci xel, ñu xam kii nga xam ne Yàlla indi na ci maanaa ci xeetam wi. Mu juddoo Makka 571 ginnaaw yonent Yàlla Iisaa. Baayam tudd Abdallah, yaayam tudd Aminatu. Mu am 40 at Yàlla yónni ko. Mu def 13 at di woote ci Makka, ñu leen di bunduxatal, moo ña ko déggal. Yàlla digal ko gàddaay, mu ñëw Médine. Yàlla nag jox leen foofu ndigal, maanaam nañu fayonteeg ñi leen di buntu xatal yi. Fii la jihaad yi commencé. Premier jihaad bi l'islam gagné muy xare Badar. Biñ demee ba jàkkarloo, Quraysh nekk 3000, ñoom ñu nekk 300 ak quelque. Mu def ñaari rakk ne borom bi, lii nga fi am ci say ay jaam yu lay jaamu, suñ ñu gañee sa diine bi yem fii, suñ gañee sa diine continue. Yàlla nag dëgëralee ko ay ma Jibril ak i malaaka yoo xam ne bët du leen gis, waaye da ngay gis ko ràgg koo xam ne ko wër na leen kii yaa ko mën, waaye bu la xëtee benn xët yaag sa fas yëpp ngeen dem àllaaxira, nga xam ne lii mbir am na lu ci rax. L'islam julli di gagné mooy première victoire maanaam l'islam. Kaang ya nga xam ne ñoo gënoon a tar ay mbir, ku mel ne Abu Jahl ci la faatu. Aywa, nii nag jihaad yi noonu la continuer, léeg-léeg julli di gagné, léeg-léeg maanaam ñoom waa Quraysh mos nañ gagné ci xare Uhud, waaye la tax ñu gagné, julli di ñoo wàcc ndigal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam nga nag buñ ne la l'islam rek da nga naan jeex na fa la yem. Déedéet, l'islam bi mooy couverture bi, mooy yaram bi, liimaan ma nga ca biir, lexsaan ma nga ca biir. Mbokk yi, lii la Yàlla bëggoon ñu xam. Xam nga nu mu mel? Mi ngi mel ne société boo xam ne liñ xam ci dugub mën nañoo béy, mën nañoo góob, waaye bu ñu ñëwee rek dañuy yëy. Benn waay jóge feneen ñëw ne leen déet, lii am na njëriñ lu ne ci biir, indi leen ma gën ak kuur. Ñu indil ko gën a kuur, mu wol soq lay ba mu ba pare lay ba mu nooy nepp, suusal mu nekk cere. Léegi nag am na ñuy wax ne affaire tariqa ak affaire sëriñ bidaa la. Bidaa mooy innovation, mooy loo xam ne ñëwul ci téere Yàlla bi, ñëwul ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mbokk yi, mooy loo xam ne dañ koo door, dañ ko sos, merci. Waaye ñi xereñ xam nañ ne mala mooy yey pepp, waaye nit day wol soq lay suusal am cere, am fonde, am laax. Léegi nag moom bàyyi na fi pepp yi, am fu mu dem dellu si, ñu tegal ko cere ji, mu ne lii bidaa la, ñun ay pepp lañ indiwoon. Ne ko du bidaa, dañ ko defar rek, dañ koo defar. Boo xoolee par exemple tariqa Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu, mboolem liñ ci pratiqué mi ngi ci alquran. Cheikh al Islam Cheikh Ibrahim Niass, premier ajam 1937, mu tase ak ki nga xam ne mooy sëriñu maanaa wahabiye yi ca jamono boobu, tuddoon Ben Baz, di borom kaang bu mag, lépp lu téere bindoon mi ngi ci dënnam, kenn ñemewu ko ndax bari xam-xam. Bi mu dajee ak Baay ñi waxtaan ci diine, mu ne man lii jaaxal na ma, xaw ma woon ne Afrique gu ñuul am na ay borom xam-xam yu mel ni yow. Ah, yow nag il faut nga jàppale ñu, parce que sa mbokk yi am na benn tariqa bu ñuy wérd foofu boo xam ne bi ñu koy wax tijaniya, bidaa la, te bidaa bu ne réer la, réer bu ne maanaam jahannama la. Donc loolu kufr la, nga laay leen biir ñu bàyyi tariqa boobu. Baay Ñas ne ko bidaa kat mbubb la, mbubb dañ koy sol. Ñoom ana lu ñuy def loo xam ne lu ñu door la, nekkul ci téere Yàlla bi, nekkul ci sunna. Mu ne lu ma ci xam. Cheikh Ibrahim ne ko ku xamul mooy xamle wala ki xamay xamle? Benn Baas ne ko ki xam moo war a xamle. Mu ne tarixa boobu man xam naa ko. Mu ne ko kon xamal ma. Mu ne tere sa mbokk jullit wax astaghfirullah, Laaye ko biir la, parce que daf ni bàyyi na laaye biir tijaan ñu bàyyi tarixa boobu. Mu ne déet, borom bi moo ne jéggul leen seen borom, day faar bàkkaar ba pare te defal la yërmande, wastaghfiru rabbakum. Lii alquran la. Mu ne tijaan yi dañ koy def de. Mu ne noonu lii bokk ci. Mu ne ko naka julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere ko sa mbokk jullit, laaye ko biir la. Mu ne hay, lii di alquran yax la, Yàllaa njëkk julli ci yonentam, inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi. Mu te soog ne yaa ayyuhallazina amanu sallu alayhi, Yàlla ak malaykam, Yàllaay wax, Yàlla ak malaykam ñi ngi julli ci yonent bi. Mu ne eh yéen ñi gëm, julli leen ci moom, lii alquran la. Mu ne tijaan dañ koy def de. Mu ne ah déet, yi ngay wax bokk ci, lii moom alquran lii koy bokk ci. Mu ne waaw, tere sa mbokk jullit wax laa ilaha illallah, laaye ko biir la. Mu ne hay, loolooy l'islam di. Yàlla ne fa alamu an laa ilaha illallah, xamu leen amul benn, xam leen amul benn buur bu ñu jaamu Yàlla. Mu ne hakaza tijaan, lii mooy tijaan yi. Mu ne nga ne ma lan? Mu ne lii mooy tijaan. Mu ne jaddid li imaan yi, yeesalal ma sama ngëm. Xam nga lu tax? Yonent bi salaa sallam mu ne boo jàkkaarloog sa mbokk jullit nga ayibaal ko, su ayiba bi nekkul ci moom, Yàlla daf la koy delloo, retour à l'envoyeur. Waaye hadis yi ñëw gën ko faram fàcce ba boo moytuwul da ngay tiit. Soo gisee nit ñi facilité bu ñu am di wax ak di wax ay wax yu ñaaw, di saaga, di xaste, di ayibal, nga xam ne ñàkk xam Yàlla la ak ñàkk comprendre diine l'islam la. Waaye ku xam diine l'islam, ku jàng as tuut ci ay hadis, xam ni Yàlla bañee ayiba, ni mbindeef Yàlla yi, jamaadaat yi, kaw ne bi bañee ayiba, di nga def attention bala ngaa ayibal sa mbokk jullit. Boo xamoon aussi les conséquences qui s'en suivent, di nga def attention. Yonent bi salaa sallam mu ne boo jàkkaarloog sa mbokk doomu aadama nga ne sàcc bi, kii bët yi ma gis kii sàcc la. Mu ne sàcc bi wax nga ko, jëmle nga ko ci waa ji, lii xay bu la doo ko gis, waaye Yàlla dara réeru ko, Yàlla ngi ci teg bët, mooy manœuvre lépp. Ayiba bi, càcc boobu nga ko wax du dem ci moom, parce que Yàlla bëggul ayiba, te Yàlla dafa teral doomu aadama, rawatina jullit bi. Ca asamaan la ayiba bi dem. Asamaan bëggul ayiba, mbokk yi, tëj ay buntam. Ayiba bi bëgg a dellusiwaat ci suuf, suuf nañ ndokk, comme que kay xas nga jóge ci man dootu fi dellusiwaat, tëj ay buntam. Mu bëgg a dem ci côté yi, espace bi yëpp tëju. Fii nag la ayiba bi soog di jël direction bi ñu ko jublu. Su fekkee ne li nga wax dëgg la, kii sàcc la, mu dal ci kawam, waaye doo am tiyaaba, doo ci am dara. Boo reppee nag ba fekk du sàcc, foog càcc gi am fu mu dal ci yow lay dellu si yow. Moo tax hadis bi ne loo bari xas sa mbokk jullit bala ngaa dee nga def ko. Ñaareel, foo gis ku ñaaw làmmiñ di wàññi ay doomu aadama, di xas ak di saaga. Gaa ñi nag léeg-léeg bu ñuy critiquer da ngay def ne ñoom ay malaaka lañ wala sax ñooy Yàlla ji, fekk doomu aadama rek lañ. Te fii ak yaa ngi ci dund, xamagoo sa mujj fan la. Moo tax def attention baax na ci alquran ne aleykum anfusakum, toppatoo leen seen bopp, du leen yàqal mukk ki réer bu fekkee ne yéen jub ngeen. Kon li jar a sàkku rek mooy njub gi. Bi mu ne bi ko bàyyi waxee li tijaan yi def yépp mi ngi ci alquran, dafa tàllal loxam ne bàyyi yeesalal ma sama ngëm, sama iman, parce que xam na lu ciy teb, parce que ñamu doon wax ne yéeféer lañ, te li ñuy def lépp maanaam alquran la. Kon yéeféer gi nekkul foofu, te moom xas na koo sànni, te fokk am kéeféer gi am fu mu dal. Comme dalul fa mu ko sànni, daful jinne jàpp ko, xam na ne ci moom lay dellu si. Moo tax mu ne Baay Ñas na ko yeesalal imaanam. Léeg-léeg nga dégg ñu naan la waaw, ndangam yi ñuy def tam xarit yeeg affaire cere yeeg ñoom seen, Buxaari yi indiwu ko, Muslim indiwu ko, Tirmisi noonu, amul ci benn téere hadis. Wax nañ dëgg, wante ndax mbiru yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci téere yi la yem? Su ko waxul woon ñu ne xëy na naam, waaye moo waxal boppam ne sama ginnaaw wax yu dootul am, parce que mooy mujjanteel yonent. Mu ne wante nag lépp lu ngeen gént ci lu baax mu ngi leen bàyyi ko ci Yàlla. Waaw, Alaaj Njaay mu nekk fële plateau, téye kurusam di julli ci yonent bi salaa sallam, di sikkar, di toroxlu ci boromam, tëdd, yonent bi salaa sallam feeñu ko wala ab baat feeñu ko ne ko guddi gi lii baax na, lii baax na, lii baax na. Mu yeewu laawee ko biir xaritam Ibrahima Diallo, Ibrahima Diallo laawee ko biir xaritam maanaam Cheikh Tidiane Dabo. Noonu mbir mi law, am ñu ko bind ci téere, ñu ne voilà lii ñëwul ci hadis, doo ko gis ci hadis. Waaye yonent bi salaa sallam yemul ci hadis.
Ma wax leen lenn, benn place munul tënk dëgg-dëgg yonent bi salaa sallam, munul. Benn jamono munul tënk dëgg-dëgg yonent bi salaa sallam. Benn mbindeef munul tënk dëgg-dëgg yonent bi salaa sallam. Lu tax loolu? Parce que Yàlla tabaaraka wa taala, mbooleem li muy amal, lu mag ak lu ndaw, luy maanaam muy lu am bakkan ak lu amul bakkan, muy jamaadaat, maanaam objet, muy animal di mala, muy insaan di nit, muy la nit ñi di def, mbooleem li muy amal mi ngi ko jaaralee ci leer yonent bi salaa sallam. Leer boobu nag mooy nekk di lemmetciku, mbir yi di feeñ. Mu des nag léegi mbokk yi, yonent bi salaa sallam bu dekk ko desoon rek nekk leer, ba sax laaj na Jibril ñaata at nga am. Lu tax loolu? Parce que Jibril mooy indi wax yu amaana mu yaakaar ne moo sut yonent bi salaa sallam, parce que booy jàngal nit mën nga yaakaar ne yaa ko sut. Yàlla bëgg moom Jibril mu xam kii muy indil wax yu kan la, mu xiir yonent bi salaa sallam ci laaj Jibril ñaata at nga am. Jibril ne xaw ma ko, waaye bi ma sama borom bindee dara jiituwuma fi lu dul benn biddiw laa fekk sama kanam. Biddiw boobu daf doon feeñ 70,000 at ma koy seede. Ginnaaw loolu dina fàdd 70,000 at duma ko gis, feeñaat 70,000 at ma koy seede, fadduwaat 70,000 at duma ko gis, te seede naa ko 70,000 yoon. Rasul salaa sallam ne ko zalikal najmu ama ana, biddiw boobu man la woon. Waaye mbokk yi, biddiw mën nañoo xamal kuy Yàlla, leer mën nañoo xamal kuy Yàlla. Lii moo tax Yàlla sàkk Aadama muy gis, di dégg, di wax, di xalaat, di bëgg, di bañ, di tànn. Mu feeñal yonent bi salaa sallam ci melokaanu maanaa Aadama, mu nekk doomu Aadama comme doomu Aadama yi, waaye wute nag ak ñëpp, ndax Alquran wax na ko, neel qul innama ana basharun mislukum, waaye nag yuha ilayya, nee leen man nit laa, humain laa comme yéen, waaye boo xam ne dañ ko révélé. Foofu la détaché woo. Moo tax Muhammadul Busayri, waykat boobu, mu ne Muhammadu basharun, wax ne Muhammad nit la, laa kal bashar, mu ne kaaw tef nit kooku, bal huwa kal yaqutu bayna al hajar, mi ngi mel na jamaa ci diggante ay doj. Wante nag feeñ bi mu feeñee doomu Aadama, waruñoo tënk maanaa jël yonent bi salaa sallam dëgg-dëgg bi yépp yemale ko ci mbindeef moomu, yemale ko ci jamono boobu mu dund, muy 63 at yi. Ngoon hadis bi te dégg-dégg bi des, ñu ne gone bul bare looy jaamu Yàlla, kon doo gudd fan, ndax Yàlla da lay bëgg, bu la bëggee rey. Ñun temps boobu de jàkk buñ la léegi xol léegi gone ndaw yi ñooy nodd, ñooy jiite, ñooy kii, mais amoon na temps gone ñemul sax jege jàkk, bu jege jàkk day tiit. Buñ la gisee ngay kii dañ naan la moytul gone nga, moytul de, maanaam léegi doo gudd fan de. Si j'aime mon serviteur, je le tue, si je le tue, j'en suis la rançon. Su ma bëggee suma jaam bi dama koy rey, su ma ko reyee maa njëg li. Léegi nañ xool naka la hadis ko si ñëw leeral, beneen hadis ko si ñëw leeral, mu ne li ma gën a neex ci sama jaam, borom bay wax, mu ne mooy muy def li ma ko sant. Sant naa ko julli, mi ngi julli, woor, mi ngi woor, lii neex na ma. Lu mu ci teg mu ne wante du deñ di ma jege. Mbokk yi, ndeke y a une question de proximité entre le serviteur et son Seigneur. Ndeke ak jege dafa war a am diggante jaam bi ak borom bi. Mu ne du deñ di ma jege ak ay naafila yu baax ba ma bëgg ko. Iza ahbabtu kuntu, su ma ko bëggee ma nekk ko, ci benn version. Beneen version mu ne su ma ko bëggee nekkal ko gis-gis muy gisee, dégg-dégg muy déggee, loxo yi muy jëfee, tànk muy doxee. Parce que bii bu ñëwul woon dañ naan ah Yàlla bu la bëggee bu la nekkee da ngay dee ñu suul. Mu xamal ne kii Yàlla da koy nekk ba pare muy dox soxlaam, di naan café, di naan kii, di dem. Mu nekkal ko gis-gis muy gisee, dégg-dégg muy déggee, loxo yi muy jëfee, tànk muy doxee. Mu ne sama wali bii nag ku ko contre ma déclaré guerre. Man aada li waliyan faqad azantu bil harb. Lu ma ñaan ma may ko, lu mu muslu ma musal ko. Mu ne suma jaam bi jegee lu tol na maanaa un empan, mooy xasab yaakaar na wala sibre, si c'est vrai, mooy distance ñaari baaraam yi. Je me rapproche de lui d'une coudée, ma jege ko lu tol ne zira. S'il se rapproche de moi d'une coudée, je me rapproche de lui d'une brasse. C'est-à-dire su ma jegee lu tol na zira, ma jege ko lu tol ne ñeey, mooy boo tàllee ñaari loxo yi. Su jëmee ci man, Yàllaay wax de, di dox, man ma jëm ci moom di daw. Mbokk yi, te Alxuraan moo ne fa firru ilallah, daw leen jëm ci Yàlla. Léegi nag ruux bi Yàlla kese la xam, xamul leneen lu dul Yàlla.
Bakkan li lay xamal ne mooy Yàlla mi ngi commencé ci ne man. Dafa am benn góor bu ñëw ci Rabiatul Adawiya, kooku en l'honneur des dames, bu ko bàyyi di def nag, jigéen bu raw góor ñi, jigéen la woon, waaye ulama yu mag yi dañ daan ñëw di gàggantiku ci moom te muy jigéen. Ñu tudd Rabiatul Adawiya, ci taabiin, ci ñu topp ci taabiin la bokk, maanaam ginnaaw deux ou trois générations après le prophète sallallahu alayhi wasallam. Benn sëriñ ñëw na ci moom ne ko: man de mosuma bàkkaar, bi ma juddoo ba léegi mosuma mooy Yàlla, jàkk ja laa dëkk, julli, woor ak maanaam jàng alquran rek laa nekkee. Nan laay def ba jege Yàlla? Mu ne boo nee man sa man bi fen loola, wujudaka zambun, sa existence bi c'est un péché. Xam nga lu tax mu nekk bakkaar? Yàlla day nekk nga nekk. Maa ngi doon wax ak ay jeunes ñu jóge woon Arabie Saoudite ñëw di bon, dégg nañ arab lool fasa, gis xale yi di wérd rek, ñu def ne mbir mi noonu la yombee, dal ci benn xale buy door a soobu, déggagul bu baax affaire bi nooy rek, ñu ne seen sëriñ bi lañ soxla. Ñaareel luñ ko def, ñu ñëw bésu àjjuma, ñu ne waa ji commencé xadara rek, ñu commencé nangam nangam, ah waa ji commencé salaat fatiha, voilà, yonent bi salaa salaam, salaatu ala Ibrahima la def, Cheikh Tidiane indi salaat fatiha. Ma ne ko déglu, taxawal. Ma ne ko yow responsable, bala ngaa dugg ci domaine da ngay xam li ngay dugg. Ma ne ko déjà yow commencé guñ ngay daanu. Salaatul fatiha bi muy feeñ, Cheikh Tidiane ganeegul àdduna. Mu ne ah. Ma ne ko ah, pour ton information, benn góor bu tudd Bëkrin moo dugg xalwa 70,000, 70 at, 70 ans, di ñaan Yàlla na ko xamal ban salaatu alal nabi moo gën a fort. Ñu indil ko salaatul fatih si en écriture d'or sur un plateau d'argent, ne ko nag borom feeñagul, waaye nii nga ci sonne, borom bi maanaam xetti la ci, waaye benn per nga ci am droit par 24 heures. Mbokk yi, wax na ci wax yu bëri, nee na sax ku ko mës a wird benn yoon, buñ la xisaabee nan la yóbbu jànn kaay poñe ko moom mu jël sa place. Nee nañ ne boo ko defee, boo ko jàngee benn yoon, am maanaa yool ku dugg xalwa 70 ans. Ginnaaw loolu ma ne ko nag léegi nañ dem ci tawhid. Ma ne ko Yàlla tabaaraka wa taala, boo demee ci tomb tawhid di nga fekk huwal sam'u mooy aji dégg, huwal basar mooy aji gis, huwal qudratu mooy aji kàttan, huwal iradatu mooy aji mébét, huwal ilm mooy aji xam, huwal kalaamu mooy aji kaddu, huwal hayaat mooy aji dund. Bare na aaya yu jeex: huwa samiul alim, huwa samiul basir, huwa bi kulli shay'in alim, wa huwa ala kulli shay'in qadir, huwa al hayyul qayyum. Bari na yooyu ay melokaan Yàlla la, c'est des attributs d'Allah. Maintenant, est-ce que melokaan yooyu dinañu fonctionner fa Yàlla? Duñ fa fonctionner, parce que buñ fa doon fonctionner kon day mel ne Yàlla il est nécessiteux de quelque chose, te Yàlla huwal ghani, il est autosuffisant. Te yii yëpp ay trésor lañ, mais liggéeyuñu. Mu amal jaam bi, jaam bi ñëw nekk faxiir, nekk pauvre, ku ñàkk. Moo tax mu ne antum fuqara ilallah, da ngeen nekk waay ñàkk fa Yàlla. Dégg-dégg bii ngay am, gis-gis beeg xol yëpp Yàlla la ko jox. Wa jaalakum sama wal absaara wal afidati laallakum tashkurun, ndax ngeen gërëm. Léegi nag ma posé ko question, ma ne ko Yàlla mooy aji dégg, yow yaa ngi dégg. Yàlla mooy aji kaddu, yaa ngi wax. Yàlla mooy aji mébét, yaa ngi mébét. Mooy aji kattan, am nga kattan. Mooy aji xam, am nga xam-xam. Mooy aji dund, yaa ngi dund. Léegi Yàlla dafa am ay yosam, nga am say yos. Mu ne woy, Yàllaa ma ko may, Yàllaa ko def. Ma ne waaw, kon léegi Yàlla kon mooy Yàlla bu mag a mag a mag a mag bi, yow yaay Yàlla su ndaw a ndaw a ndaw ndaw si. Bu Yàlla amee nga am, kon bokkaal yi mooy bokkaale. Bokkaale ñaar la, mbokk yi. Dafa am shirku jali ak shirku xafi. Maanaam bokkaale bu faŋaaral, bu feeñ, bu fës, mooy xërëm yi, jaam ko xërëm yi jaamu. Waaye am na beneen bokkaale boo xam ne bi dafa nëbbu, mbokk yi, kooku mi ngi ci xolu jullit yii, man ak keneen ak keneen, ñun ñii ci la nekk. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne shirku xafi, shirku bokkaale bu nëbbu bi, am na bokkaale bu nekk ci sama xolu, maanaam xeet bi, moo gën a sew trace bu xorondom di bàyyi ci xeer bu ñuul guddi nawet. Mbokk yi, xam ngeen xorondom de? Xale yi xam naa xamuñ xorondom mooy fourmi, melentaan par exemple soo bëggee, mais xorondom defe naa moo gën a, mais xorondom rek benn la, benn genre.
Est-ce que mbelentaan mën na bàyyi trace ci xeer? Xam nga mënu ko. Xeer bu ñuul far bu bàyyi woon trace, xeer bi dafa ñuul. Guddi encore dafa lëndëm, guddi nawet day xiin, day gën a lëndëm. Mu ne shirku xafi moo gën a sew maanaa trace boobu mbokk. Ah, kon war nañ seetlu shirku xafi. Nii ñuy xasee bokkaalekat yii nga xam ne ñi ngi bokkaale ak Yàlla ji di jaamu xërëm, waaye yow mii nga xam ne jullit nga, am na bokkaale boo bokk, boo bokkaale, maanaam bokkaale boo bokkaale boo xam ne buñ la ko foqatiwul bokkatil la ko, boo moytuwul di nga ko dégaleeg sa borom ëllëg. Maa la wax li. Waaw, kaay ngi bokkaale ak bokkaale ba pare nag di rëy làmmiñ, di sànni rek ci safara, di lakk rek la wax rek ñu le shirku shirku shirku. Kon alhamdulilah rabbil alamina, xam naa ñu yemale ko fii ba beneen atati wala yeneen occasion incha allah taala. Ku ci bëgg nag encore lu gën a leer, ajuma yi boo ñëwee ci zaawiya yi, zaawiya muqaddam bàyyi wala ci seen conférence yi. Ala kulli halin, alhamdulilahi, ñu sant Yàlla bu baax ci xettali bi nga xam ne kenn moomu ko nag, kenn moomul Yàlla, Yàlla moom moom ñëpp ala kulli halin. Te par parloo na yem ci sa mbër di bëre wala sa équipe di jouer wala maanaam parti politique bii laa bokk, am nga droit par parloo, même bu la wóoree ne sa mbër bi kii ko mën, yow sa mbër nga faral, sa équipe nga faral, waaye côté Yàlla faralal Yàlla rek. Ñi ci des ñëpp ay jaamu Yàlla lañ, ñëpp dañ leen may. Li ko dalee yonent bi salaa salaam ba ko gën a tuuti ci mbindeef mi dañ koo may, kenn amalul dara boppam. Donc nag wutal kuy wut, wutal Yàlla, booy wut wutal ngir Yàlla, booy topp toppal ngir Yàlla. Bàyyi mu ne sëriñ bu la bëgg a jëriñ, wax ma bu la bëgg a jëriñoo, dina bëri ba nga jeex ci Yàlla. Laaj nañ ko nag, journaliste laaj nañ ko ci réewu arab yi, ñaata taalibe nga am? Mu ne man aw ma taalibe. Ñu ne millions yi nekk Nigéria, li nekk Cameroun, li nekk Tchad, lu nekk Mauritanie, lu nekk lu nekk. Mu ne man maa war a tontu, da nga ma laaj. Man ñett ñoo ñëw ci man, kii yéeféer la, bëgg a dugg l'islam, ma wax ko kàddu seede yi mu jaar ci, ma wax ko ponk l'islam mu nangu. Kooku jullit Ibrahima la wala jullit Yàlla? Waa ji journaliste ne kooku jullit Yàlla. Mu ne kooku kon ñàkk naa ko. Mu ne ñaareel bi jullit la, bëgg jàpp tarixa tijaan, am naa ci ndigal, ma wax ko sarte yi mu nangu, ma saako tarixa bi. Kooku taalibi tijaan la wala taalibi Ibrahima? Mu ne ko kooku taalibi tijaan la. Mu ne kooku it ñàkk naa ko. Mu ne ñetteel bi jullit la, taalibi tijaan, bëgg egg ci borom, ma tey ci loxoom ba ne ko ha anta wa rabbuka, yaa ngoog sa borom nga. Jaam bi boo ko jébbalee borom, jaamu Yàlla la wala jaamu Ibrahima? Mu ne jaamu Yàlla la. Bàyyi ne ko moo tax man la aw ma taalibi aw jodda ni xaqan li jablil kasri li anna nii wakilu sirri sirri. Man Yàlla def ma indi rek pour jokkale damm damm bi. Damm damm bi nag ci yéeféer bi digganteem ak boromam ci lëndëm la, jullit bi damm damm baa nga fa, leera nga fa, waaye damm damm baa nga fa, mi ngi jaamu borom te xamu ko ala kulli haalin. Bàyyi nag ne dafa ñëw pour jokkale maanaam damm damm boobu ala kulli haalin. Kon moo tax mu ne sama pare ci taalibi ku bëgg na jël. Ñu sant Yàlla bu baax ci loolu. Yàlla ñu Yàlla may ñu dajawaat ay ati at.
Amiin.
Jaay nabi sallallahu alayhi wasallam.
Amiin. Tijaanil amina bi xudumin lil kawni fi.